Mbokk yi dajee Caameen, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Baay Sidi, askan wi ñing lay jooy ba xaaju ci kaw. Jàmbaaru góor ñi, amoo ñaareel te yaa ko gore. Sëriñ Haadi borom Talifoor moo ñu xamal Baay Sidi Lamin borom Walfadjri. Sëriñ Haadi ne Baay Sidi, askan wi ñing lay jooy ba xaaju ci kaw. Jàmbaaru góor ñi, amoo ñaareel te yaa ko gore. Haadi Bukar ak Hasan, Fadil Masiit sa njaboot, wéetal nga leen waaye nag wéetal nga Walfadjri. Haadi Bukar ak Hasan, Fadil Masiit sa njaboot, wéetal nga leen waaye nag wéetal nga Walfadjri. Baay Sidi, ku ko sopp dafa ne ñi màggal ko. Sëriñ Haadi ne peres juma marché daan doole yaa doxandéem, seen waaja dem na ci doon xeexal li leen naqari. Peres juma marché daan doole yaa doxandéem, seen waaja dem na ci daan xeexal li leen naqari. Waaye ana soppe Baay Sidi, seen waaja dem na, seen waaja dem na, seen waaja dem na, seen waaja dem na ki daan xeexal li leen naqari. Seen waaja dem na, seen waaja dem na, seen waaja dem na ki daan xeexal li leen naqari. Waaye ku sopp Baay Sidi borom Walfadjri, jógal taxaw ñu màggal ko. Sëriñ Haadi ne Baay Sidi, xamuñ la woon démb, tey xam nañ ci yow lu ñu xéem. Cey boo ñëwaatu woon, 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 ñi lay jiital nga ñay defaree. Sëriñ Haadi ne Sidi Lamin, cey boo ñëwoon corona dem, cey boo ñëwoon corona dem, cey boo ñëwoon corona dem, mbaa mu leer ni bëccëg. Yaay lampu askan wi, yaay leeral ci ñoom lu sori. Sëriñ Haadi way na Sidi Lamin ne ko sak faddu moo ñu xamal, say kaddu moo ñu jubal, say waare moo ñu taxal kasam si wal xamari. Waaye borom bis bi ku ko sopp defal li. Sëriñ Haadi ne Sidi Lamin, sak faddu moo ñu xamal, say kaddu moo ñu jubal, say waare moo ñu taxal kasam si wal xamari. Sëriñ Haadi ne Sidi Lamin, buur Yàlla rek la ragal, moo tax fitam ragalut keneen ku dul Yàlla, moo xam sax di ñay ci xare. Sëriñ Haadi ne Sidi Lamin, sellal, jubal, mandu teey, woyof, sagal ko mu am, moo tax ba Sidi rawoon tey def lu buur bi tere. Baay Sidi bonul, sewul, soxorul, siisul te eññetewul, du sos, du jëw te du xas, farul, xamul soxore. Sëriñ Haadi ne kerek ba Baay Sidi génne àdduna, Ndakaaru fees na ci ay mbeddam ak i pasarel. Ndakaaru fees na ci ay mbeddam ak i pasarel. Ndakaaru fees na ci ay mbeddam ak i pasarel. Ci nit ñu lay gunge jëm Kawlax ku ne xarare. Sëriñ Haadi ne Baay Sidi, Saalum, Bawal, Fuuta, Banjul, Siin ba jëm Ndukumaan, fees nañ ca Léona Ñaseen, fees nañ ca Léona Ñaseen, fees nañ ca Léona Ñaseen, fees nañ ca Léona Ñaseen. Ndaw bis bu tiis takare. Waaye wax leen jërëjëfe Sidy Lamine Niasse, jërëjëfe Baay Sidy Lamine Niasse, jërëjëfe Baay Sidy Lamine Niasse. Waaye wax leen jërëjëfe Baay Sidy Lamine Niasse. Waaye na Yàlla fay Sidi ay xéewal yu mel ni ki taw yuy sotti tay dotti duna laati wal asari. Na Yàlla fay Sidi, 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 fay koo xam ne day law a law te aar njaboot gi ci noon teewal ñi Walfadjri. Yow Yàlla jullil alal muxtaari ak ña ko dar ahli Bari wax leen jërëjëf Sidi Lamine Niass.
Jërëjëf ci xasida bu rafet boobu. Waaye daal balaa neex nga xam ki ngay way. Sëriñ bi, sa wolofal bi da nga koy déglu mu lay xañ arab. Am na sax arab yu mu dàq. Tabarakallah, yal na Yàlla guddal sa fan. Barke Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Waaye faqif biri boo yi mu dégg ñu, ñu joxe suñu siyaare ñaanlante ba déwén. Su sëriñ bi yeggalee nag, daane kàddoom, bala kenn bouger, bala kenn bouger, nañ dékk loxo ñaanu Baay Seex ji yóbbaale ko. Loolu nag mooy sensu jotaay bi. Xam naa sëñ bi dana dénkaane loolu. Kon sëriñ bi, bismillah. Sëñ bi nag mi nga ànd ak tabarakallahu ñi mu daan ànd ak ñi mi neen Alaaji Dramé di loxo ndeyjooram. Doomam mi ngi nii di sëñ Mouhamad toog ci wetam. Ak gis naa ci délégation bi Maas Mam Khalifa ak ñi mu àndal ñëpp rek. Sëñ bi, bismillah ci kàddu yi. Jërëjëf.
الحمد لله. الحمد لله جل من قائل: يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. ثم الصلاة بأكملها مع السلام بأتمه على من لا ينطق عن الهوى، سيدنا محمد القائل: ما أعطي أحد عطاء خيرا وأوسع من الصبر، وعلى آله المحسنين وصحابته الصابرين ومن تبعهم بإحسانهم وصبرهم إلى يوم الدين. أيها المحتشدون الكرام من شتى أدغال البلاد وخارجها في هذه القرية العريقة بعلم الدراية ونور الولاية للنهل من فيوضات هذه الدوحة الوارفة. أيها الجمع الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نشكركم جزيل الشكر على تلبيتكم لهذه الدعوة الإسلامية المباركة، دعوة لزيارة فارس الميدان وفائق الأقران الشيخ إبراهيم كلل، طيب الله ثراه وقدس سره. ونخص بالذكر والشكر للخليفتين العظيمين، الشيخ أحمد التجاني الخليفة وأخيه الكريم الحاج تبرا تيام، أيدهما الله ونصرهما وحفظهما ورعاهما. فموضوع حديثنا في هذا العام يدور حول الصبر وأهميته في المجتمع. والله نسأل التوفيق والتيسير والسداد فيما نقول وتسمعون، إنه ولي ذلك والقادر عليه. Mbokki jullit yu tedd yi fi daje ci dëkk bu tedd bu sell bi, siiwee ci xam-xam, siiwee ci mbaax, siiwee ci wilaaya, di Caameen Waalo. Yéen ñi fi dajee tey ci bis bu tedd bi, ñi jagleel ko góor ak Yàlla bu tedd, di monument ci xam-xam, di monument ci wilaaya, di monument ci ragal Yàlla, Mawlaaya Cheikh Ibrahima Kelle. Ngeen dajee fi ci diggante ay góor ak i jigéen, ëmb ay mag ak i ndaw, boole ay xarit ak i soppe, dajale ay wóllëre ak i bokk, lamboo ay boromi xam-xam ak ay ilimaan ak ay muqaddam ak ay notable. Yéen ñëpp, kenn ku ci nekk ci turam, ci santam, ci jëmmam laa koy jagleelee nuyoo bi gën a tedd, Yàlla jagleel ko xeetu Sayyidina Muhammad bi gën a màgg. Tibbee ko ci suñu xol, ci ron keppaar ak Mawlaaya Cheikh Ibrahima Kellel, ci suufum su tedd si, ci ngoon bu tedd gi, ci xar-xaram yu yanji yi, te li ko yanjil mooy leer ak Alquran. La tibbee sama nuyoo ci sama xol, jëmee ko ci seen jëmm yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ndokkeel leen ci wàcc gi ngeen wàcc ci dëkk bii di dëkkab wilaaya, di dëkkab may, di dëkkab xam-xam, di dëkk boo xam ne wëliyu Yàlla yu bari dëgg nañ fi seen tànk ngir barkeel dëkk bi. Dooree ci ki ko sanc di Cheikh Ibrahima Kellel, doon kenn ci juróom yi nga xam ne Maba moo leen jëlee woon Jolof, ñëw taalee leen Saalum ci leer ak xam-xam gi fi nekk tey ak leer ak may ak ngëneel. Moom ak Samba Tukulóor, Lamin Sakho ak Maxtaar Pend Si ak Maam Mor Anta Sali. Bi mu ñëwee moom ci nguuru Maba, dafa cumulé woon ñaari poste. Poste bu njëkk bi xaadi la, di àtte dossier yi ngir ak maandoom ak xam-xamam. Deuxième poste bi moo doon généralu guerre bi. Bu guerre mosaana am, moo koy tracé soldat bu ne fan ngay taxaw ak naka dañuy songee. Kon moom cëram rëyul na lool ci nguur ak Maba, te li ko may cër booba yëpp mooy xam-xam ak wilaaya ak mbaax. Danañ leen ndokkeel ci wàcc gi ngeen wàcc fii ci suuf si nga xam ne moo ko sanc. Tànkam bu tedd bu sell booba fële mu dëgg ko fi. Jarbaatam bu tedd ba Mawlaay Alxaaji Abdoulaye Niass dëgg tànkam fu ne ci dëkk bi. Taawam bu tedd bu sell ba Mawlaay Xalifa Alxaaji Muhammad dëgg tànkam fu ne ci dëkk bi. Rakkam ju baax ja Maam Babacar Niass, rakkam ju baax ja Cheikh Mouhamad Zeynabu, rakkam ju baax ja Cheikh al Islam Haji Ibrahim. Nitu Yàlla yu màgg yooyu ak ñi ma tudd, kenn ku ci nekk wàcc nga ci dëkk bi. Ku Yàlla dogal nag sa tànk bii nga ñëwee woon Caameen, dëkk ci fu Maam Ibrahima Kellel dëkk, mbaa fu Maam Alaaji Abdoulaye Niass dëkk ak njabootam, tànk bi nga ñëwee woon dana wuuteeg bi nga ñibbee, te Yàlla ñu ko Yàlla defal ñun ñëpp. Gannaaw ndokkeel leen, pour tënk rek ci yàggaayu jotaay bi, mooy dugg ci mawduu bi, mooy lislaam ak muñ. Arab yi di ko tuddee as-sabru. Baat bi nag li muy tekki ci luga mooy nangoo yenu lor te doo tawat. Lor gu mën a dal ci sa kaw, nga muñee ko Yàlla, bañ koo tawat, mooy taxamulul adaa bila shakwa. Loolu lay muñ di tekki lugatan. Mais boo jëlee baat bi, li muy tekki istilaaxan mooy tënk sa bakkan, man koo maîtriser ba li Yàlla xaraamal doo ko def, mooy xabsu nafsi an maharimillaahi. Boo demee ku mel ni imaamu Sahrudi, imaamu Raxib, ñi seen xam-xam màcc ci cosaanal baat, noonu lañ ko firee. Mais mutasawifuuna yi ñoom nee na gën naa yaatu loolu, ndax ñoom dañoo jàppoon ne ki nekk ci naqar, nekk ci jafe-jafe, nekk ci coono rek moo war a muñ. Mutasawifuuna yi ne leen nag, même ki nekk ci bànneex, nekk ci jàmm, nekk ci xéewal, kooka aajowoo na muñ comme ki nekk ci jafe-jafe ni mu aajowoo muñ. Ndax nit ñi dafa ci am ñoo xam ne suñu xiifee salit kon muñatul, waaye am na ci nit ñi nit ñoo xam ne tamit bu ñu reggee bajantu. Koo xam ne nag soo xiifee ñaxtu, soo reggee bajantu, dafay Laaj ñaari xaal yépp, boo ci nekkee da ngaa war a muñ. Mooy xaalu jafe-jafe ak xaalu yomb-yomb. Moom la Alquran di tudd ne: kalla inal insana la yatgha. Lu ko waral? Mu ne an ra'ahu staghna. Kon ki nekk ci xéewal, nekk ci jàmm, nekk ci yomb-yomb, dafay aajowoo mu muñ comme ni ki nekk ci jafe-jafe ni mu aajowoo mu muñ. Ndax muñ dafa ñëw taxaw taxawaayu montor buy dox heure. Montor moom bu avancé baaxul, bu retardé baaxul. Képp kuy dund ci société bi, doonte doo jullit, boo muñul rek, benn nga avance wala nga retard. Waaye boo muñee, muñ ji moo lay mën a maîtriser ba doo ëpp nit, moo lay mën a maîtriser ba doo manqué nit. Ndax dafa am ci nit ñoo xam ne bu leen jafe-jafe ganesee, dañuy manqué nit, di saaga, di wax wax joo xam ne bu paasee ñi réccu ko, di toj ay kaas, di xotti seeni yére, di toj ay télévision, boole ko boo leen tegalee añ bi ñuy weq ko, te bu ñu xiifee laajaat ko. Kooku manqué nañ. Waaye am na ci ñoo xam ne tamit bu leen Yàlla manee gan ci seen wërsëg, ci seen jàmm, ci seeni xéewal, dañuy mujj ëpp nit, ba ku leen gis xam ne ñii xéewal gane si na leen. Muñ nag moo lay mën a dimbale ba doo ëpp nit. Muñ moo lay mën a dimbale ba doo manqué nit. Ndax doomu aadama, Yàlla da koo bind ci ñaari faible. Dafa faible ci maanaa, jàllar bi ko faible ci matière. Faible gi mu faible ci matière, moom la Yàlla di wax ne: Allahu alladi xalaqakum min du'fin summa ja'ala min ba'di du'fin quwwatan summa ja'ala min ba'di quwwatin du'fan wa shaybatan. Kon koo xam ne Yàlla dafa laa nattu nga nekk koo xam ne benn man-man dong nga am bu ñaari mën a di seq. Manadi bu njëkk ga mooy mënagoo, manadi gu mujj ga mooy mënatoo. Koo gis rek ñaar yi moo ko seq. Dafa déparé ci tefes ak mënagoo, war a teeree ci tefes ak mënatoo. Genn man-man googu nag, bu ko ñaari mën a di seqee, borom dëgg-dëgg faible na. Moo tax boo jëlee baatu doxfu, ñaari yoon la ko tudd, tudd xóotu benn yoon. Waaye tamit mu nekk tamit koo xam ne dafa lompañ, faible ci maanaa. Moom la Alquran ne: xuliqal insaanu haluu'an, ida masahu sharru jazu'an, waaye wa ida masahu xayru manu'an. Yooyu nag moo tax kooku li ko mën a dimbale ba mën a mat rek mooy mu dimbali koo muñ. Waaye bu dimbali koo muñ, penc mu nekk moo fay gën a doxadi, penc mu nekk tamit moo fay gën a xeeb. Muñ nag lu ama am solo la ci suñ dund bi. Jullit bi soxla na ko, même ku dul jullit sax dafa ko war a soxla ngir defar àdduna. Ndax ku muñut, foo jëm doo fa yegg. Ku muñut, loo am danga ko ñàkk. Ku muñut, loo yóotu tamit doo ca jot. Importance boobu muñ am importance moo tax dafa bokk ci jaamu Yàlla gi nga xam ne mbooleem sharia yi jiitu woon shariatu Sayyiduna Muhammad yépp, ci Aadama ba ci Sayyiduna Muhammad, ñépp dañ ko doon jaamoo Yàlla. Ndax day am ci suñ sharia bi atte boo xam ne ci suñ sharia bi rek la valable, mais yeneen sharia yi ko jiitu woon valable ci ñoom. Am ci sharia ya ñu jiitu woon ay atte yoo xam ne te ñooñu la valable, mais valable ci ñun. Muñ nag dafa valable ci mbooleem sharia yi, li ko dalee ci yonentu Yàlla Noox mi premier yonentu bi ñu yoonal ba ci Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Muñ, Yàlla dafa leen koo santoon, wax leen tamit ñi sant ko seen xeet bi. Jàngal Alquran, yaa ngi gis yonentu Yàlla Yaquba, Alquran xamal nañu ne muñkat la. Moom nga dégg mu ne: fa sabrun jamilun wallahu almustaanu ala ma tasifun. Kon muñkat la. Jàngal Alquran, yonentu Yàlla Ismail, sharia am ba dañ koo santoon muñ, mu sant ko tamit aw xeetam. Moo tax nga dégg ci Alquran Yàlla ne: yaa abati if'al ma tu'maru satajiduni inshaa Allahu min as-sabirin. Muñ tamit noonu la valable ci sharia bi yonentu Yàlla Muusa. Yaa ngi dégg Alquran ne ci wax Muusa, suratul Kahfi: satajiduni inshaa Allahu sabiran wala a'si laka amran. Yaa ngi dégg tamit Muusa mi ngi koy sant nitam ña: qaala Muusa li qawmi ista'iinu billahi wasbiru.
Ba muy daaneeg bañ muñee lam leen defoon ñu sant ko, lam leen santoon ñu def ko, mu ne wa tammat kalimatu rabbika al husna ala bani israila bima sabaru. Kon muñ dafa walaabul ci saraaxi yépp, noonu nga koy fekkee ci Ayuba, nattoom bu rëy ba bi ko Alquran tudd, lu mu wax? Inna wajadnaahu sabiran ni'mal abdu innahu awwab. Yonent bi nag moom li ko Yàlla sant muñ ci Alquran, wasbir ala ma yaqulun ak yu mel noonu, kenn xamut niñ toll. Moo tax boo jëlee téere Yàlla bii di Alquran, ci ngay xam importance mu muñ. Moom muñ, baat bi rek Yàlla tudd na ko 121 fois, moo ñëw baatu muñ ci Alquran. Mel na mbir bu ko Yàlla tuddee 121, mbir moom ak kenn mënta dem te yóbbuwaale loolu. Mbir moom ak kenn mënta jëm fi nga jëm, bëgg faa yegg te defoo ko muy sa ngànnaay. Moo tax boo jëlee Alquran, baatu sabru, ismu bi rek ñëw na 41 fois ci téere bi. Boo jëlee maanaam fi'lu bi, moo xam fi'lu amar, moo xam fi'lu maadi, moo xam ismu faa'il ji, ñëw na 62 fois ci Alquran. Boo jëlee jam'u muzakkar salim mi rafaayee waaw, lu muy defati yaa, ñëw na 18 fois ci Alquran. Boo jëlee 18 nag, nga plus ko ci 21, nga plus ko, nga plus leen ñoom ñaar tamit ci 62, mu jox la 121 fois ci la baatab sabru ñëw ci Alquran. Boo jëlee Imam Ahmad, moom dafa ne muñ 90 yoon la ñëw ci Alquran, 99, 90. Lu tax mu wax loolu? Moom dafay jël baat bi ñëw teg muñ mi tekki muñ rek, ndax léeg-léeg Yàlla tudd sabru namu ci koor, léeg-léeg mu tudd sabru namu ci jihaad, mais sabru yi Alquran tudd namu ci muñ 90 la ci Alquran. Loolu la Imam Ahmad wax. Kon muñ am na importance lool. Bu ko Yàlla tuddee 121, loola muy tudd ñor na ko lool, ndax bu ko tuddoon benn yoon rek doy na. Boo jëlee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li mu tudd muñ ci xadisam yi ëpp na 40. Mais xadis yooyu yëpp bi ma ubbee doyoon na ci sëkk. Moom yonent bi ne Yàlla joxul benn nit ku mën a doon, joxul ko may bu gën a yaatu muñ. Mu ne may yi Yàlla may ay jaamam, bi ci ëpp doole, ëpp ci importance rek mooy muñ. Te wax na dëgg, ndax muñ mooy yóbbalu borom kër ci këram, mooy yóbbalu jigéen ci néegu sëyam, mooy yóbbalu doom ci waajuram, mooy yóbbalu waajur ci doomam, mooy yóbbalu mbokk ci mbokkam, mooy yóbbalu nit ki ci dëkkandoor. Yow mi may déglu, koo mën doon nekk jigéen, waat naa ci Yàlla, boo muñu, tabaarakallaahu, da nga ñàkk sa sëy bi. Muñ rek mooy tax jigéen boo ko dëjalee ci néegam sëyam, mu man faa toog ba tënj jëkkëram, mbaa mu toog fa ba jëkkëram suul ko, Yàlla jox ko ay doom yu barke. Waaye jigéen bu dul muñ, lu sa jëkkër am am alal, ak lu sa jëkkër bëri bëri milliard, ak lu mu bëri bëri jàmm, bis dana jot rek nga gis lu la naqari mbaa nga dégg ko, te lu la fay tax a mën a toog muy muñ. Kon muñ mooy yóbbalu jigéen ñépp ñiy sëy. Ku dul muñ da nga yàgg yenu sa ndabal fay li. Te wallaahi boo ko yenoo, foo mën a dellu, donte sa kër baay la, da nga fa fekk lu gën a naqari la nga doon muñee sa kër jëkkër. Ñaareel bi tamit, yow borom kër gu mën a doon, boo muñut doo yore soxna. Jigéen ñi buñ la tooñee, tooñ mooy seen baax. Jigéen tooñ mooy baaxam. Mais yow borom kër, muñ moo war a nekk sa baax pour nga mën a ànd ak kii. Waaye su fekkee nekkuloo ko kuy muñ, da nga bëri lu ngay dégg alxayri. Da nga dégg ñu naan moom de fase na juróomi jabar, kii ñu ne fase na 20 jabar, am na sax ñu fase 50 soxna. Lu la ci mën a génnee? Muñ kese. Waaye boo fi nekkee di ñaan, di jaay fulla, di fuuñ fuuñi, boole ko di xutar xutari, nu man kenn jigéen duma yàq, nangam ak nangam, di jaay fulla, damay wax ne ñàkk fulla ba sa kër taxaw moo gën am fulla ba sa kër tas. Te ku dul muñ, wallaahi da nga yàgg dégg ku ñëw di sa mbokk di lay yedd, di muñalal soxna yi, dañ ko war a defal nangam, te moom moom di lay yedd, yaa ko gën moo yoree soxna. Kon muñ rek moo la ci mën a génne. Waaye ndaw lu mun di doon, bu yàkkamtee am ba mu teree koo muñ, dana dugg ci lu koy jural gàcce bu dul faxasu ba yowmal qiyaama. Dana sonal tamit ay waajuram te du tax mu am dara. Kon da ngay muñ, sellal sa uti, bañ a yàkkamti, xam ne ut moo yàgg, mais am yàggul. Waaye tappale mayewul dara, lu mu la mën a may da nga xëy maanaam ñàkk ko. Kon yéen ndaw yi, bu leen yàkkamti ci am ba mu tax leen a dugg ci lu ngeen xamutoon, Maam yi xamuñu ko, baay yi xamuñu ko, gàcce rek lay indi ak coono du tax nga am dara. Waaye dama ne sax yow taw lii boo muñut doo mën a nekk ak sa baay. Te sa baay mii boo ko muñul nekk ak moom, da nga nekk ak baayi jàmbur mu lay sant lu gën a métti, gën a tiis li lay sa baay sant, te doo ko sañ a bañ. Waaye muñ rek mooy tax nga mën a nekk ak sa baay. Waaye yow baay ji boo jëlul muñ def ko muy sa yóbbal, koo mën a doon doo mën a nekk ak say doom. Waaye muñ rek bët bu set, kenn ku ne ci ñun doomam wax la mbaa mu jëf la lu la jaral xaru, waaye muñ rek mooy tax nga mën a continuer nekk ak ñoom. Waaye ku dul muñ kat doo mën a nekk ak say dëkkandoor, ku dul muñ kat da nga ñàkk say mbokk yépp. Kon daal muñ mooy yóbbal boo xam ne du jeex mukk. As-sabru huwa zaadu alladi laa yanfadu. Waaye muñ mooy lumière bu dul fay. Huwa diyaau alladi laa yatfau. Mooy lumière boo xam ne ku ko lumière oo dana la wan fi ngay teg sa tànk ba jëm fi ngay yegg, te lumière boobu du fay mukk. Kon muñ mooy lépp. Waaye gis nga muñ am doole gi am doole tax mooy sewnde, muy ball di génnee ndox mu neex, nga man cee naan, man koo jëriñu, te ndox moomu du ñiis mukk. Waaye xattaa nag moom muñ sax mooy al atiyatu ad daaima, mooy may gu sax. Ku bëgg a am may gu sax, boo dul teqali ko del muñ. Parce que boo dul muñ, boo fi nekkoon di muñ, di muñ ba si kanam, ñi wax lu la naqari mbaa ñu jëf lu la naqari, nga jàllal bi ko sànni muñ nga fële, wax wax joo xam ne dañ lay xeeboo, li nga defoon ci lu baax lépp day màbb. Boo sëyoon ci kër gi 30 at di muñ, benn bis nga joteeg sa jëkkër, saaga ko, xas ko, wax ko wax ju bon, carrière bi nga amoon ci 30 at yëpp yàqu na. Naka noonu tamit yow jëkkër ji ci sa soxna, yow doom ji ci say waajur, yow waajur bi ci say doom, naka noonu tamit yow mbokk bi ci sa mbokk, yow xarit bi ci sa xarit bi, yow dëkkandoor bi ci sa dëkkandoor. Kon muñ taxoo ko moo lay mën a dimbale nga sax ci teraanga, sax ci jàmm, sax ci carrière bu rafet ba ba ngay fekk jee sa borom. Waaye bis boo firee muñ rek, li nga amoon maanaam lépp yàqu la. Kon muñ am na solo. Yooyu ma tudd la yëpp njëriñal àdduna la. Njëriñal àllaaxira ya mooy muñkat yëpp ñoom rek ñoo am pouvoir dugg aljaana fekk rek léeguñ jaam yi. Muñkat yi bu yowmal xiyaamee dañuy yenu seeni bagage, fu ngeen jëm? Aljaana. Malaaka gàttanu leen ne leen: waaw yéen, man antum, yéen ay ñan? Ñu ne ko ñun nahnu saabiruun, mooy ñun ñi ñu dañu daan muñ. Mu ne waaw, fu ngeen jëm? Ñu ne ko aljaana lañ jëm. Yàlla atteegul jaam yi. Mu ne Yàlla dëxaloon ne am muñkat bu yowmal xiyaamee du ma ko peeseel naan poids sangam la am, déedéet, dama koy sotti yiw ba mu ne doyal na rek mu dugg aljana. Alquran ne innama yuwaffa saabiruun ajruhum bi xayri xisaab. Moo tax jaamu Yàlla boo wax am na raa bu ko Yàllay fay ba muy muñ. Raa bu ne am na bu ko Yàllay fay. Man jaa bil xasanati fa lahu ashru amsaaliha, ca raa ya la. Mathalu lazina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi ka mathali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba, loolu ca raa ba la. Waaye muñ moom, Yàlla nee na rus naa teg sama jaam nattu bu ko mën a dal mu muñ ko, bu yowmal xiyaamee ma koy peese naan poids bi nga am, déedéet, dama koy sotti yu ba nga doyal naa rek ma ko dugal aljana. Yàlla ñu ko Yàlla defal. Kon muñ mooy lépp. Ku ko am ñàkkoo dara, ku ko ñàkk tamit amuloo dara. Ku bëgg a dund fii dund bu neex, faw nga nekk kuy muñ. Ànd boo gis mu yàgg ci diggante ñaar, boo lëñbëtoo ñaar ñooña, am na ku cay muñ. Moo xam muy jëkkër, moo xam muy jabar, moo xam muy mbokk, muy nangam. Waaye boo fi nekkul kuy muñ, foo toll yaa ngi jàmbatu, foo toll yaa ngi wax, da ngay dem ba weer sa bopp rek ci bëri wax, te ki ngay yullil sa problème moo la ko problème. Te gis nga muñ kat, mbooleem jikko yu rafet yi ñuy tànn, nga xam ne ku ko am dañ lay tuddee yow jullit bu mat sëkk, yooyu jikko yëpp muñ moo leen meññ. Xam nga tey ku nekk ci pénc, Yàlla may la nga takk sa ñaari gaño yi, mooy nga takk sa ñaari biir yi, takk sa awra ba doo njaalo, takk sa biir ba doo lekk alal ju xaraam. Pénc moo mën a nekk lu ñu lay tuddee afifun, rajulun afif, mooy kii góor bu fegu la. Waaye nekketoo iffatu boobu ñuy wax di la ko bàkkee lépp, muñ rek a ko jur. Ndax muñ ji nga muñ ba takk sa tubéy ci ku la xaraam, takk sa biir ci lu la xaraam, muñ googa moo la may tey bañ lay takkal garaatam ku fegu. Waaye hataa muñ sax de moo jur dëddu. Nga liggéey àdduna ba jot ko, am ko ni nga ko bëggee, nga ne ko yow àdduna taxoo maa jug, yeggoo benn pepp sànqalañ ci sama xol, war naa la gannaaw lépp. Kooku mooy ki dëddu àdduna, mooy ki ko ut ba am ko. Mais koo xam ne moom amoo dara, amoo loo lekk, amoo loo naan, amoo yére yu baax, amoo kër bu baax, amoo oto bu baax, ñi wax nga naan damay dugg ci.
Yi di sol ay sagar ndax damaa dëddu. Déedéet, àdduna la dëddu, yow dëddu woo. Waaye dëddu piir mooy ki ut àdduna ba téye ko ci loxo, waaye yëgul ci xolam. Nekk nag loolu lépp boo ko seetee moom zuhdu googu ba ñu tuddee boromam zahid, muñ rek moo ko muñ, muñ rek moo ko jur. Ndax ki muñ ba wax loolu lépp gannaaw, muñ ba loolu lépp eggut ci xolam, kooka muñ moo ko yóbbu tey ci martabatu zuhdi, mu yegg ci darajaay zuhdi muy ak dëddu. Waaye boo seetee tamit lewet, ñu wax la ay kàddu yu ñaaw nga mën a fay, ñu tooñ la nga am doole mën a fay, yaa ngi ay ponkal, boo meree ñi mer, boo ne songu leen ko ñu song ko, nga jëlale loolu lépp, dañ lay tuddee yow ku lewet, ne moom xalimun, ku lewet la, rajulun xalimun. Waaye nekk xilmu sax moomu ñuy wax la muy rëy rëy garaat booba ci muñ rek la sottee ko. Waaye xataa jàmbaar sajaa, nga xam ne tey xare jot na, jàmbaar yaa ngi xeex na ko Maam Alaaji defee woon, dawuloo, reculé wuloo, lu ñu lay tuddee jàmbaar. Muñ googu nga muñ ñàkk daw gi ndeke moo jur maanaam jàmbaar gi ñu lay tuddee tey. Kon damaa bëgg a wax ne awsaaf yépp yu ñuy sant yi, boo ca dàq, boo ko seetee cosaan la rek ci muñ la sottee. Kon muñ mooy lépp, muñ mooy lépp. Muñ daal nañ ci gën a góorgóorlu. Ku la dàq muñ mooy ki la gën, ku la gën a yaatu dënn, gën laa mën a encaisser, mooy ki la gën. Yonent bi teel nañoo wàccee ci moom ne ko wasbir ala ma yaquluun, muñal gaa yi li ñuy wax ci yow. Ndax moom li may wax toujours, penc mi ñaar rek a fi ne: benn nga tànn nekk ca kanam di encaisser bali gannaaw yi, wala nga tànn nekk ca gannaaw di sànni bali gannaaw yi. Su boobaa nag tànnal nekk ca kanam rek, lu ñu la wax nga mën koo muñ. Waaye boo nekkee ci kanam, ñi lay sànni ay bali gannaaw, nga ne damaa bëgg a tontu, loola dafa lay tardeel ba ñu nekkoon ca gannaaw dañu ñu nekk ca kanam. Waaye kàddu yu ñaaw, ku ko mënta muñ doo nekk kilifa. Ku mënta muñ sa alal jëriñ ci jaami Yàlla yi doo nekk kilifa. Ku mënta muñ sa temps jox ko jaami Yàlla yi doo nekk kilifa. Fokk li la Yàlla sédd nga muñ ko jox ko jaami Yàlla yi. Loolu rek moo lay tax a mën a nekk ci kanam. Kon muñ am na solo lool. Boo ko seetee nag, ñetti xaaj rek la. Am na lu ñuy tuddee sabru ala, sabru an, sabru fii. Sabru ala mooy muñ ba li la sa borom sant nga nekk ci. Xam nga ne Yàlla li muy santaane lépp, ñaareel bakkan du ko bëgg. Bakkan dafay sib santaane Yàlla yi. Mën naa koo misaal ci julli, rawatina julleeg fajar, fi nelaw neexee, nga war koo dagg ay 4 heures. Bu laajee sangu nga sangu, bu laajee jàpp nga jàpp, di naafila ba waxtu wa jot, nga xuus lëndëm gi dem ca jàkka ja. Benn bakkan bëggul ko, waaye bakkan bi danga koy tàggat di ko muñ loo ba mu bëgg, ba mujj maanaam bëgg loola sopp. Waaye xam ngeen ne waxtu yi fi mu nekk ci waxtu julli ak waxtu koor ak waxtu aj, léegi-léegi mu nekk foo xam ne bu nekkoon ci calendrier politiciens yi ñu ne nañ ko doxal. Waxtu fajar fi mu ne, bu fekkoon ne calendrier politiciens yi la de, danañ wax ne fajar fi mu nekk baaxul, nañ ko doxal, ndax heure boobu day fekk nelaw yi neex. Weeru koor wi ñuy dëgmal, mu nar a nekk ci digg tàngoor, rawatina ñu nekk Saalum ba Tambacounda. Wallahi bu nekkoon ci calendrier politiciens yi, niñ toxalee wate yi ñu génn ba man 2 at, ñu toxalee ko maanaam weeru koor. Waaye nag calendrier bi Yàlla la, kenn mënu ci dara. Inna salata kaanat alal muminina kitaaban mawquta, kenn mënu ci dara. Shahru ramadan alladi unzila fihi alquran, alhajju ashhurun maalumat, yooyu yëpp calendrier bi Yàlla la, mu neex la mu naqari la, foofu rek lañ ko sañ a defee. Waaye kon yooyu yëpp nga muñ ba nangu koo def, yeewu yeewu ne maanaam nelaw yi fajar, nangoo koor ci tàngoor, nangoo yëkkati sa alal jox ko ñu néew doole te Yàlla tax, bu ko ndeyjoor bi joxe càmmoñ bi di ko xam, loola lépp bakkan da koo sib, mais dañ ko ciy tàggat ba mën koo muñ. Kooku mooy as-sabru, as-sabru ala taatillahi bi dawaamiha. Moom la Alquran de wastabir li ibadatihi. Bu ñaareel ba mooy sabru an, mooy ñaareel Yàlla lim tere bakkan yëpp, bakkan da koo xemem. Bakkan bëgg na di dund te du sonn, bëgg na di lekk alal jum liggéeyu, bëgg na bëtam bi jongama jum tege, xolam xemem ko mu am ak moom rapport, bëgg na di wax lu yoonam nekkul, di jëw, di fen, di rambaaj. Loolu lépp boo muñut doo mën a wañ sa bakkan bi ba mën koo tere yooya. Moom la Alquran ne wasbir nafsaka maa alladina yad'una rabbahum bil ghadaati wal ashi, fekk na yuriduna wajhahu. Bi ci gën a oyof nag mooy sabru fii. Doomu aadama Yàllaa ko mooñaale ak i ay natt, feebar, feebarle, ñàkk, amee jafe-jafe, léeg-léeg am lu ñëw gaar si, yooyu yëpp dañ la ko mooñaale, da ngaa war di muñ. Moom la Alquran ne wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wal juu'i wa naqsi min al amwali wal anfusi Da nga dugg aljanna njëkk ñii rek la jaam yi. Kon nag, pour ma tënk waxtaan wi, jotaay bi yàgg na, maa ngi sàkku ci gépp jigéen buy sëy na nga muñ. Soo muñut, da nga yàgg yenu sa ndabal fay lii. Mun naa am kër gi nga nekkoon, sa néegu bopp nga amoon, am sa lalu bopp, waaye boo delluwaatee sa kër baay, da ngay bokkaate néeg, di bokkaate lal. Waaye ñu dafa mel ni jigéen ñi daal ñu bëri jàmm ci wut leen, dem di bokkaate lal, bokkaate néeg, bokkaate toilette, bokkaate, bokkaate. Man nga faa fekk ñoo xamee ne nii say jabar yi càmmeñ rek, du ngeen mën a neexoo ca kër ga, nga am naqar wu gën a métti bi nga bàyyi woon sa kër. Du jeex. Waaye fii ñu toll tamit, yow jigéen boo dul muñ, doo mën a wujjeeg kenn. Jigéen ñu bari nangu nañoo sëy, waaye boo leen utalee wujj rek xam seen jikko yi, ndax jigéen ñu ci bëri amee nañ 100 jikko, waaye boo nekkee góor ak seen si jabar, benn jikko rek lañ lay wax. Waaye boo amee ñaareel mbaa ñetteel, ñu génne 90 jikko ya ak juróom-ñeent yépp nag jóoral la, nga am problème te du jeex. Su boobaa nag kon muñ leen, xam ne wujji du dara lu dul bokk wërsëg rek. Wujji du dara lu dul bokk koo xamee ne ni Yàlla leen boole, lim leen séddale. Nga yaatu sa xol, yaatu dënn ba mel ni Sayyidatuna Sawdatu. Keroog ba muy wujjee Sayyidatuna Aïcha ak Safiyatu ak soxnaa yonentu booba, dafa yëg ne màgget laa, mënumaa rafet aye, mënuma koo rafetal, danaa muñ sama aye gi, may naa ko sama wujj bi di Aïcha. Jigéen bu ko nangoo amul, jigéen buy maye wujj, maanaam jigéen buy maye aye, kenn musu koo gis. Damay wax ne lu ci jigéen màgget màgget, foo ko fekk ma ngay taxal ànd dara du fi lu màgget màgget, ayam gi moom bàyyiwul xel jox. Dana mel ni góor a si ngay sàkki woon jiw, daanu, tànk ya damm, loxo ya damm, ñi yenu yóbbu kër ga, mu ne dugal leen ma sama néeg nijaay, maa aye tey. Xam nga ne kooku ku xëccoo moo aye mu aye. Waaye jigéen dafa war a yaatu, mën a jël ak aye, man koo maye, may ko wujjam, ni ko Sayyidatuna Sawda defee jox ko Aïcha. Moo tax ñaari yoon la daan aye. Loolu lu am am solo la. Waaye tamit jigéen dafa war a yaatu dënn, am xol bu yaatu ba mel ni Sayyidatuna Aïcha. Lii Sawdatu lebal ko, fay na ko ko moom tamit ci wujjam. Ndax Aïchatu dafa baaxoo woon bu jugaan di dox, bu ko wujjam yépp gisee dañ koy tóojal ba mu toog, ñépp door a toog, ñu defal xalifa bi. Léegi kenn rek moo ko nanguwutoon, muy Sayyidatuna Xafsatu. Mu ne ko: "Waaw Xafsatu, lu tax sa morom yi wujj yi di ma tóojal te yow doo ma tóojal mukk?" Mu ne ko: "Loo ma ëppale? Mokkal nga ay xadis, mokkal naa. Mokkal nga alquran, mokkal naa ci. Maa ngi nii, Aboubacar moo la jur, man mi Seydina Omar moo ma jur. Lu ma la ëppale, loo ma ëppale?" Mu ne ko: "Tey ma wax la li ma la ëppale. Bi la yonent bi fasee, man mii maa sol sama dàll dem ci yonent bi, ñaan ko intervention pour mu fay li la yonent bi bañ. Man Yàlla wërsëgal na ma, dama daan gis Jibril comme ni ma lay gisee. Yonent bi, Jibril di ko indil waxyu, maag moom ñi nekk ci benn malaan. Ci laa yóbbante Jibril ne ko: boo demee ci sa borom, ne ko man Aïchatu maay ñaanal sama wujj wii, ne na ko yonent Yàlla Muhammad fay." Ci saa si rek la Jibril ñëw indi message ba ne: "Yaa ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu maa ahalla Allahu laka tabtaghi mardata azwajika", ba aayee jeex, te loolu ci man la bàyyee ko. Mu ne ko: "Xaw ma ko woon, tey laa lay commencé tóojal." Kon benn jigéen moo am xol bu yaatu. Sa jëkkër fase sa wujj, nga ne man naa doxit, naa dox daal yéwénoo ba mu del si waat. Waxuma ne amul may yomb ci di jabar moom kay, da ngay sant Yàlla ne mu ngoog, moo ñu xattoon, moo ñu xataloon, moom daal moom ndax ñu gën a yaatu rek. Loolu rek la ñuy dox. Kon fokk wujj yaatal seen xol yi, waaye borom kër yi tamit fokk ñu yaatal seen xol yi. Buñ la dénkee soxna, dañoo foog ne yaa ko gën a mag ci jikko, yaa ko gën a mag ci xel, yaa ko gën a mag ci xol, yaa ko gën a mag ci diine, moo tax ñu jox la ko. Waaye léeg-léeg nga may soxna koo xam ne waat naa ci Yàlla soxnaam moo ko gën a mat. Ak manquéem yegg na ci bu ko soxna si waxee ay kàddu mbaa lu ñaaw, dafay mujj takkaayu mel ni kuy karaté di xeex ak moom. Xam nga ne kooku amatul jëkkër. Xeex di xeex bu moom, mën naa am ma nga ëmb, mën naa am ma nga mel na neen. Yooyu jigéen, yooyu jëkkër, kenn waru leen may jabar. Te bëri na. Xam naa ci laay tëjee rek. Waaja dafa Siise Siise dafa xam naa maanaam dafa topp ganaar.
Ñëw nuyoo si ngoon, ba mu nuyooyee, mu jël benn toog benn pooju ganaar ba rek jox ko. Jëkkër ja ñëw, ganaar ga sotti, mu tegal ko ko, mu vérifié ne ko manqué na benn toog, benn tànk. Ana pooj? Xam nga ko ku manqué la, góor ku manqué rek ngay tegal ñam muy vérifié. Waaye mu ne ko ana tànk ba? Mu ne ko sama baay fi jaaroon rek ma jox ko. Mu dóor ko ba damm. Waaye comme góor ak seen si jabar la, meram man ta yàgg. Ñaari fan ñett amul ku ko toggal, mu toog yoon. Waaye jabar jaa ngi baax, boole koog mat. Ba mu demee dafa noppi, suturaal boppam, dama daw ba kenn xamul. Mu dem wax jëkkër ji, mu dem wax baay ji ne ko sama jabar ji laa jël si. Lu ngeen jotee ba nga ko jël si? Mu woo ko, mu ñëw ne ko sa nijaay nee na yow la jël si woon, lu ngeen jotee? Mu ne ko wallaahi papa, li jotee man mii maa ko tooñ. Loo ko tooñee? Mu ne keroog ba nga fa jaaree ma jox la benn tànk ganaar la, ci la ma dóor ba damm ma, ne man dama laa yeb, yeb ko ku day ni yow, may ko jabar nga, maanaam jëluma ganaar gi jox ko ko, ma ko jox benn tànk. Loolu ma dawee. Mu ne ko takkal sa bagage yi ngeen ànd. Bi ñu àndee ba génn kër gi, mu xool ko bëtu maa manqué mais yaa mat, maa mën a tooñ mais yow yaa mën a suturaal. Bis ni ki tey daal, yar bi doxal bi suñu diggante tey lay daw, fekk jot na. Xam ngeen ne góor googu tey ni mu manqué, bu ko soxna si matee woon, bu ko soxna si manqué woon, say ba tas. Ndax day taxaw ne ko benn tànk ganaar ci ngay dóor sama doom ba damm ko, xanaa xamoo ne man maay ganaar. Xam nga ne boo maanaam góor boo xamante ni kenn gënu laa manqué, Yàlla def na ni nga ne maay ganaar. Ñu bari loolu la ñuy wax. Boo leen tooñee, au lieu que ñu ne man maay nit, maay nangam, ñu ne man maay ganaar. Comme nga comme ganaar nga kay, booy boo sax yaay laaf rek dem di naaw dem. Kon tënk waxtaan wi mu tënk mu gàtt la ñuy muñ. Ku muñu doo yore kër, ku muñu kenn du la denc, ku muñu da nga tàgg, da nga yàgg a teg say waajur yi gàcc. Am doom ba yaakaar ne sa coono jeex na, nekkoon ci penc bi ñëpp wekk la, sa doom def giraawaali boo xam ne mënatoo digal ci kenn dara. Kon loolu yéen doom yi bàyyi leen ci xel, bàyyi leen ci xel ci njub, bàyyi leen ci xel ci nangoo jàng, bàyyi leen ci xel ci fexe dundee lu lew. Tappale man tamay kenn dara. Mag ñi nee nañ tappale boo ca amee mbubb am ci tubéy mbaxana jafe la. Kon nag nañ jubal, jub rek mooy li fi maam yi sampoon. Jub rek tamit moo fi mën a dimbali nit. Lu fi waaye andi lu dul jub tamit doo ci am ndam. Yàlla Yàlla defal ñu tawfiq, Yàlla Yàlla defal ñu taysiir, ngeen jéggal ñu ci guddal gi ak coono bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.